Ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, di baalu àq ñëpp, di leen baal àq, noo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala bis bi ñu génn Yàlla nangul ñu lépp lu ñu ci jëf, te ñu yàgg ko fekke ay ati at, ci at mu ci nekk bu dikkee dàq moromam. Yàlla na fi borom bi subhaanahu wa taala jële lii nga xam ne moo fi am muy mbas mi, ba kenn ku nekk delluwaat ca sa sago, def sa barabu liggéeyukaay ak lépp loo yëngatu. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci islaahu zaatil bayni, mooy defar ay diggante yu yàqu. Benn mooy ay sëy, ñaar muy mbokk yu am problème, wala ñu daan ànd ba noppi teqali ko ca dara teqalu lu àdduna rek. Mbokk yi, bu ñu delloo ci alquran, su borom ne na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan, te ngeen xam ne benn noon moo am ci kaw suuf muy seytaane, te na ngeen ko jàpp def ko am noon. Loolu nag moo lay tekkil ne nit du noonu moroomu doomu aadama. Benn noon moo am ci kaw suuf muy seytaane. Inna seytaane lakum udwa fattaxidu udwa. Kon seytaane mooy am noon, waaye nit du noonu doomu aadama. Su borom loolu mu ñu sant ak loolu mu ñu jàngal, kon am war nañoo am luñ ci déggee, xam ne kon léegi-léegi ñaar doomu aadama am ay jafe-jafe, wala ab sëy am ay jafe-jafe, wala yu demee noonu. Léeg-léeg nga dégg ñu naan nag defare xewi na, nit ñee xewi defare, waaye lu fu lu rëg-rëg rek dañ ko war a defar, lu yàqu dañ ko war a defar. Su borom ne na ngeen ñi waslihu zaata baynikum, na ngeen ñi defar seeni diggante, te ngeen xam ne Yàlla kat ku bëgg way sellal yi la. Te su borom bu ëllëgee, bokk yi, da ngeen xam ne Yàlla dana fay ab yool ci ñi nga xam ne way sellal yi lay doon, ak gaa ñi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf ngir defar rek diggante doomu aadama yi nga xam ne doon am ay problème. Fexe ba seeni xol, ñi seen xol juyaloo ba kenn ku gis sa morom du mooyu, ñu fexe ba seeni xol àndar, fexe ba jëmbal ci seeni xol cofeel, jëf ci seeni jëmm cofeel, ba kenn ku ci nekk bëgg sa borom. Loolu nag mooy bunt yi nga xam ne mooy bunt xéewal yi, di tëj bunt yi nga xam ne mooy bunt ay yi lay doon. Bokk yi, dund gi ñu nekk di dund, xam ngeen ne am na ci aadaat yu fi am yu bari, muy ay muskilaat yoo xam ne ak i xëccoo ak i xuloo ak i wuutee yoo xam ne dara warulu ko lu dul wuutee ay gis-gis, wala wuutee ay bëgg-bëgg, wala wuutee ay jubuwaay. Yii mooy indil problème doomu aadama ak moroomu doomu aadama. Benn, da ngeen a wuutee gis-gis, wala ngeen wuutee ay bëgg ay bëgg-bëgg, wala ngeen wuutee ay jubluwaay. Lii mooy indil nit ak moroomu nitam ay problème. Ba tax na xilaaf boobu mën naa indil nit ki mere moroomam, dagg ko ca bàyyi nag. Ca xam ngeen ne ak noonoo bu tasaaroo ci jamono rek day waral ak bajante, waral ak teqalikoo ci kalima, waral it mbooloo moo xam ne danoo dajaloo woon. Lii lépp mën naa indi ba mbooloo moo ma tas, dootuñu dajaloo. Moo waral bokk yi wax dëgg lu am solo la. Wax dëgg di wan nit ñi li nga leen di wan, ca li nga leen di wan nekkoo ca wala jëfewoo ko, lu bon la. Loolu bokk na ci li teqale mbooloo. Ndax bu nit ñi yeewoo xam ne yow mii kat li nga leen wan bokkut ak li ngay jëf, su boobaa dañ lay wan gannaaw. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Ca ak yeneen yu niru yu mel noonu. Lépp loo xam ne du lu Yàlla santaana wala du Yàlla gërëm, su boobaa nit ñi ci boppam war na ñoo mën a moytandiku loolu, ndax loolu mën naa dem ba indi ay problème ci diggante doomu aadama ak doomu aadama. Rawatina nag ay bokk, ay bokk li bokk yu bokk benn bokk, moo xam dana bokk menn maam, wala ñu bokk deret, wala ñu bokk lu ma doon, lépp luy waral bokk ga yàq wala mu xajam war nañ ko moytandiku ci côté bu ci nekk nag, bu dee xëccoo, bu dee wax, bu dee lu mën a doon. Ndax képp koo fi gis mu sàggane ak bokkam ba jël bokku jàmbur yëkkati ko ca kaw, ñooñee seenu bokk la ñuy lijjanti, waa lijjanti sa bokk yow. Kon lu mu mën a doon rek, lu mu mën a doon, lu opposé wu ci kër ak lu mu mën a doon, ak lu mu opposé wu ak lu mu mën a mel, defar bokk ga moo gën defar loola.
Kon dee leen bàyyi xel, bokk na ci islaahu saatil bayni mooy fekk diggante yu yàqu ak lu war a yàq ak bokk wala lu yàq ànd, ñu dox ca biiru rootum guddi ba loola defaru. Loolu bokk na ci li defar. Kon islaahu saatil bayni lu am yoon la, lu bari yoon la, loo xam ne bokk yi nañ leen ci bàyyi xel. Bokk na ci tamit fexe ba dëkkandoo yi nga dëkkal mu rafet. Bokk yi, nan leen defar suñuy diggante, ndax buñ defaree suñuy diggante, suñu diggante ak suñu borom defaru. Waaye buñ yàqee suñu diggante, suñu diggante ak suñu borom te suñu diggante ak suñu borom mën naa bañ a defaru. Ndax Yàlla kat moom mi ñu sàkk, kenn ku nekk mu wutal la ay bokk, bëgg nañu ñaan, du bëgg mukk ñu teqale ko. Ca lépp luy teqale doomu aadama, damay wax ne du diine. Fi mu toll nii, problème yi posé wu ci biir askan yi, problème yi posé wu ci ñaari jullit yu ànd wala ñaari murid yu ànd ba nag ba am ba yàgg ñu xuloo teqali ko, kii na ko bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira. Buñ fa gisee muy sëriñ bi, muy donga bi, muy soxna si, muy borom këram, lu mu ci mën a doon, maddiyaat la, matériel la, àdduna la, waaye du diine. Ay maddiyaat képp la, waaye du diine. Diine moom fi mu toll nii jërut nit ki sax teqali ko kenn yu baree bari, parce que yaa ngi gis loo xam ne garaaw na nit di ko def ci diine, ca tey nga ko gën a bëgg. Waaye njuumte mooy am wala rëccile sa digganteeg moroomu taalibe, sa digganteeg sa mbokk moo bokkal, ñàkk bokki xalaat wala ñàkk bokk gis-gis, wala moom mu jëm fee nga ne man fii laay jëm, mu dagg la ca wàcc. Loolu nag du ak bokk, du lislaam. Su boobaa nag la war mooy islaahu saatul bay, nañ jug defar diggante yi. Léegi-léeg nga gis ñu bokk ndey ak baay na ci génn kër 10 at du nuyoo, duñ joxante loxo, du nuyoo. Bu ndajee ci jotee jataay, kenn ku ci nekk da nga jumóoy sa morom, te ñoo bokk ndey ak baay. Ku romb sa morom doo ko faale. Loolu am na ci. Loolu nag bokk yi, loolu lañ tuddee islaahu saatul bayni. Fu mu am fu ne, ku ko xam war nga caa teg sa tànk, jug dox ca ba lool ba ak juboo am ca. Lu rëy lu rëy ngi ci nag ci ab yoon. Ca ñu moytandiku dund ci liy waral ak mbañeel ci suñu xol, cay dund luy waral ak bëggante suñu xol. Loolu dana tax suñu diggante suñuy bokk, suñu diggante suñuy mbokk, suñu diggante ak suñuy moroom yépp am ay jeexital yu ci nekk. Nit it bu juumee def njuumte ci yow, wala mu wax lu warul ci yow, wala lu mu mën a doon, bu la nee jéggal ma wala mu dogal la ngant rek, jéggal ko, waaye duma la ko baal. Da fi ba yowmal xiyaam daana ko topp. Acca ñu dem. Yàlla moom mi ngi fi, waaye moom def na la ko war. Ku tooñ sañ ngaa jéggulu. Suñ borom nee na woon dee leen defar ay diggante, ndax ëllëg yowmal xiyaam akbar man Yàlla damay defar ay diggante. Yàlla nee na dee leen defar ay diggante yu yàqu, ndax man Yàlla bu ëllëgee damay defar ay diggante. Kon sëy yi am problème ca nit ñi xam leen nan leen ñuy defar. Ñi wàcc seeni soxna ca doyalul ci seeni soxna, nan leen fexe ba seeni soxna ñëw. Bari na ci diggante yu yàq, ñàkk a dox ca diggante ba doo nga fa am, waaye bu ñu doxoon diggante ba ñu mel na mburoog soow, danoo gisul kuy defare rek. Waaye ku defare jaar ca diggante ba, loolu lépp lépp daal defaru. Waaye dañ di diggante bu yàqu, ñëpp yëg ko, ñu lay romb gauche ak droite, dimbalewul ñoo ñaar, dimbalewul leen. Buñ leen bëggoon a dimbale, leen fexe ñoom ñu ànd. Loolu mooy ndimbal la. Bari na ci diggante yu yàq, sëy yu tas wala yu am problème yu mën a doon, ña war a dox dox ca ñoo ca doxut, buñ ca doxoon mu lijjantiku. Ña war a dox ñoo ca doxut, bu jaay buñ ca doxee lijjantiku. Kon defar ab diggante bokk yi lu lislaam santaane la, ca lu sàgganal nag ci jamono ji ñu toll, lu sàgganal la ci jamono ji ñu toll. Waruñoo bàyyi seytaane di am forsa ci suñ biir, waruñoo bàyyi seytaane di am forsa ci suñuy bokk, waruñoo bàyyi seytaane di am forsa ci suñu askan. Kenn ku ci nekk fa nga bokk, bu bàyyi seytaane da ca potoxlu, da ca yàq lépp loo xam ne boo ca seytaane duggee mu yàq. Boo xamee fa muy jaar, sakkal foofa, waaye xam fa mu jaar ba noppi bën gën koo bënn. Loolu moo fi am. Da ngay gis foo xam ne day xam ne lii bu ko waxee àddina tukki, wala mën na cee teqale ak bokk, wala teqale ci ñu doon ànd, mu wax ko affaire ba kalaate. Bokk yi, loolu nag bokkul ci islaahu saatul bayni. Islaahu saatul bayni mooy luy defar ab diggante, nañ ci góorgóorlu te ñu maytandiku luy indi fitna. Wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Suñu borom ne na ngeen moytandiku fitna. Al fitnatu naimatun laana allahu man ayqadaha. Yàlla nee na fitna ngay nelaw, Yàlla rëbb na kuy yee fitna.
Bari na ci ñoo xam ne buñ xëyee ba ngoon lu yee fitna dong la ñuy lijjanti ak la ñuy wër. Fitna képp, lu yee fitna, fexe ba tas jabari jaambur, fexe ba tas ñaar ñu daan ànd, fexe ba tas kërug jaambur, dellu dem dem feneen. Am na ñoo xam ne loolu rek la ñu dox. Wala ñu gis ci yow benn loo xam ne neexu leen, ñu fexe ba nga gis koy àndal koo xam ne yéen a ngi mel ne mburoog soow, ñu dem fexe ba duural la fa, koo nga xëy bàyyi la. Ma waral damay wax ne kilifa gu ma doon nag ci kilifa yi, kilifa, borom kër, borom yi soxna, ku ma doon, ku dikk ne la diw nee na, bala ngaa gëm la mu wax, góol diw mooma na ko diw nee na, yaana ma nee na, soog di iskita la ngay def. Waaye diw nee na nga ba ca diw, wax ca lu bon, wax ca lu ñaaw, fekk na diw moom dan ko kaka wax, ka wax, ka dikk wax ci yow doo koo sosal wala mu bañ ko, waaye li mu wax waxu ko. Kon nag dee leen gëstu mbir yi bala ngeen a bàyyi doomu aadama. Dee leen gëstu mbir yi tamit bala ngeen a wax nit ku lu ñaaw. Su borom nee na al fitna, yonent bi sax moo ko, al fitnatu naayima laana allahu man ayqadaha. Bokk yi, Hasan bun Ali ibn Abi Talib nee na bu nit dikkoon ci sama benn noppam ndeyjoor mi saaga ma, wala ba dikku dikkaat ci noppam càmmoñ bii jéggalu ma, nee na foofee laay fàtte saaga wax. Loolu moo di ak mbaax. Hasan bun Ali ibn Abi Talib loolu la wax. Law anna rajulan satamani fi usni hada waxtasara ilayya fi usni al-uxra la xabiltu usrahu min ajli dalika. Bu nit dikkoon saaga ma fii léegi, wëlbatiku dikk ci nopp bii dagal ngant jéggulu, foofee laay fàtte la ma waxoon. Gaa yi ne dañ koy toppante, da nga xam ne man ak yow la, ëppoo ma daraja, ëppoo ma ci askan wi, gënoo ma cee cëru, gënoo ma cee nangam ak nangam. Yooyu amul solo, yooyu amul solo. L'islam kon bi mu ñëwee, lim gën a yittewoo mooy islaahu zaatil bayn, mooy ñu defar ay diggante yu yàq ak fexe ba xir ci wattu lépp loo xam ne day saxal luy bennale jullit yi. Luy bennale jullit yi mooy gën lu leen di teqale. Wala taqaasumin, wala tadaaburin, wala tabaaqudin, wala tanaafurin. Su'aalul xawli, jawaabul xawli daal di ñëw, xatta nasira al muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Balaa lay am rek lee day dañ. Balaa saaliha mumin muxlis am, taqaasum ak tadaabur ak tabaaqud ak yépp day daal dañ. Bu dañee rek lay daal di am. Kon li benn la jullit yi nañ ci fexee dox, li benn la tariixa yi nañ ci fexee dox, luy benn la askan yi nañ ci fexee dox, ca bañ di dox lu leen teqale lu mën a doon. Bu dee ci tariixa yi noonu, bu dee ci bokk yi noonu, bu dee ci lu mën a doon. Fa kullu wirdin yuridil murida li hadratillahi walan yahida, sawaan intama ila aljilani aw intama li Ahmadu Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi, id kulluhum qat'an ala sawab. Alaaji Maalik ne woon at-turuqu kulluha ila llahi, nam ko waxee ci xasidaam ga, nee na yoon yëpp Yàlla la, ci Yàlla lañ jëm, boo ci jàpp mu yóbbal la eggale ci Yàlla. Loolu moo di ak njulit. Kon nañuy defare li yàqu te benn la jullit yi ngir mbooloo mi daal di doon benn. Léeg-léeg gis mbooloo mu muy rëg-rëg yi bu dégg bëccëg, ca mbooloo ñi yëpp seen xol àndul. Alxuraan a ko wax, taxsibuhum jamian wa qulubuhum shatta. Da nga koy gis ci daayira yi, gis ko ci association yi, gis ko ci ndaje yi, gis ko ci nga xam ne mbooloo mépp dañuy toog, waaye xaaj bi ànduñu, seeni xol dana wëlbati, kee jëm fee, kee jëm fee, kee jëm fee, kee jëm fee. Bu ñu waxee kenn ku ci nekk bëgg a jël aw yet wala sa kaddu dong, sa kaddu dong fetal la guy rey nit. Loolu bari na ci mbooloo yi. Alxuraan ak wax taxsibuhum jamian wa qulubuhum shatta. Loolu nan koy moytandiku ca lépp loo xam ne day tax suñuy xol mucc, suñuy mbir defaru, ñu jàng jaar ci njàngalem diine ak tarbiyatul islam, nan cay dox. Kun xam ne kii ak kii ñagas na ab diggante, ñu dox ci. Sëy bu ñu xam ne am na problème, ñu dem ca. Ku wàcc sa soxna, ñu dox ci ay jéegu fexe soxna sa ñëw. Waaye li xew jamono kenn mënu koo wax, ku ko wax de ñu dëkkal la foo nekkut. Waaye nag kuy wax na nga wax ngir Yàlla rek, lu la ca fekk xam ne fekk na la ci rek. Imaam al-Buxaari yi xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp bis boo xam ne jant bi dafa fenk, nee na ñaar ñu am problème nga dem di leen lijjanti, nee na am nga ca yoolu sarax. Am na beneen xadis boo xam ne nee na ndax duma leen xibaar li ëpp darajay koor, ëpp darajay julli, ëpp darajay sarax? Musnad imam Muslim. Xaalu bala ya rasulillah. Xaala salaahu zaatil bayni, mooy defar diggante yu yàq. Xam nga lu dem ba ëpp darajay koor, Darajay julli, darajay sarax mooy defar diggante yu yàqu, defar diggante yu yàqu. Lu ko waral? Fa inna fasada zaat al bayn fil xaaliq. Nee na diggante yu yàqu mooy yàq diine, mooy yàq diine. Ndax bu fekkee ne diggante ba dafay daa yàqu, julli li muy màgg màgg màgg, jàkka ji, jumaa ji, li ñu fi dajee dajee di julli julli, buñ doon tojoon ci bopp te jàkka ji mooy ëpp farata ci ñuy julli, te julli moo gën a màgg lépp. Kon nag loolu bokk yi bokk na ci li nga xam ne nañ ci bàyyi xel, ca muy sunna soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dañ cee soññ, nañ ci góorgóorlu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo soññu ne ci defar ay diggante, nee na ak jaamu Yàlla la goo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koo bëgg, ca mooy li nga xam ne mooy wattu suñu diine. Kon nag bokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk képp ku koo xam ne da ngaa dëkkal koo xam ne am nay problème ak mbokkum jullitam, wala mu am problème ak soxnaam, wala mu am problème ak baayam, wala mu am problème ak yaayam, nga mën caa dox ay jéego mu lijjantiku rikk, na nga ko def. Bul toog di seetaan, bu seetaan mukk. Wala taxaasadu wala tabaaqadu wa fi lladi yunmi lhuda taxaadu. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa ma dhalika ala bi aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin.